Ngeen a abonné suñu chaîne YouTube bi Yaatal TV. Abonné bi nag nii la, da ngay bës abonné, après nga bës chaîne, nga bës tout, nga xam ci vidéo bépp buñ dugal ngeen ko mën a am. Après ngeen partagé lien bi, ngeen partagé ko WhatsApp, Facebook, Messenger, Facebook Lite. Bye bye. Shukran, welcome, bienvenue dans mon autre chaîne Yaatal TV. Maa ngi leen di siyaar bi leen màggal. Vidéo bi ñu andi tey nag, comment créer une compte Play Store. Waaw, compte Play Store naka lañ koy tijjee, moom lañ leen andi tey, incha Allah di leen ko wan. Waaw, compte Play Store boo ko tijjee nag, da ngay mën télécharger application. Waaw, ci am sa compte email, yooyu yëpp sa benn incha Allah dañu wan compte Play Store naka lañ ci dencee acheté ay numéro yooyu benn incha Allah. Après fa nabda'ul amal, nañ tijji suñu seen ma. Automatiquement da nga ñëw sa Play Store. Am na application boo ko diggee rek, am na yoo xam ne day am Play Store, mais boo mu Play Store nag, maanaam saa yi automatiquement nam lu mu la andi. Ñu dugg ci Play Store bi, da ngay dugg sa Play Store. Bu duggee sa Play Store rek, fekkee am nga compte bi, fekkee am nga compte bi, da nga bëgg créer beneen compte, fii ngay dugg. Fekkee am nga compte bi nag, automatiquement dina am lu mu la andi, lii nii la lay andi. Boo mut compte nag, automatiquement rek lii la lay andi boo ci duggee. Waaw, masalan nañ tijji suñu seen ma. Gis nga, bu fekkee amoo compte, boo duggee rek, boo duggee sa lii rek, automatiquement loolu la lay andi. Waaw, nañ dugg nag. Waaw, boo amul compte rek, automatiquement lii la lay andi. Ñu tijji suñu compte bi, bàyyi ma recherche.
La victime s'appelait Choi Jung-gyu, âgé de 46 ans. Pas de problème connu, pas de litige, pas de dette. On verra rien. Il a reçu plus de 10
Fii adresse, numéro téléphone ngay def fii. Te après bu leen léegi fekkee nga am compte, da ngay ba fekkee amoo compte ba créer un compte ci, créer un compte pour moi. Mooy loolu. Vraiment fii nga bind fii prénom, fii nom de famille, nga bind sa nom Maysi, Maysi. Fii nga bind sa nom de famille Rical. Rical, ok. Après nga suivant. Fii ngay def sa numéro de téléphone, numéro de téléphone ngay def nii.
Moo gën a ñàkk valeur ci bis boobu, parce que di nga gis ku yor 100 000 francs dem jënde ko jasneer, sol ko ci bis bi. Te Borom bi subhanahu wa taala ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Jaar lu jar a bàyyi.
Benn bi suivant, numéro no pa doxul waa benn numéro.
Non, man xam naa ne man xëy Thiès moo fi ñëwee nii dana ko mën a fàttaliku wallaahi. Yaa ni moo fi ñëwee man dama koy mën naa bañ a delluwaat sax daal wallaahi. Moo fi ñëwoon nii mën naa bañ a delluwaat daal. Man moom damaa ko man Thiès laa neex. Moo fi ñëwoon nii sama famille la nekk Tumba gaa mën naa bañ a delluwaat daal. Man ko moom daa neex moom xam naa ne yaa ngi ci baax.
Fii nag da ngay bind sa numéro téléphone. Numéro boobu dañ ko monté moo tax xam naa du mën a ñëw. Naa def nii.
Waaw, naa ci tegu ma xam naa ak lay tegu kon.
Da ngay def sa numéro téléphone, après nga bës suivant.
Ay neex baax.
Ñu suivant, automatiquement rek ñoom nañ la envoyé message. Patienté. Gis nga code baa ngi boobu, bi code bi ñëwee day confirmé wu automatiquement.
Ay moom man loolu moom naa dem ndànk rek. Man dem naa fi, dem naa.
Bu leen nga def Sa date de naissance, année, mois, jour.
Maa ngi Tuubaa nag, xam naa suba Déglu naa ko incha Allah.
Def année
Yaa ngi ci jàmm.
1994, nga def le 1er mai. Fekkee homme nga def femme, fekkee nom de personnalisé nañ def homme. Après nga bës suivant.
Walla dama kaa fàtte.
Après dina Masjid Rical.
Wallaahi
Bu la neexee adresse bi nag doo ko fàtte, bu la neexee def masjidrical@gmail.com, bu la neexee tamit ricalmasjid@gmail.com, bu la neexee tamit nga créé fii sa adresse.
Waaw, yow looy wax ni Seena?
Nañ def fii suñu adresse.
Waaw, ba tey su ma ko non, man bëgguma ko tamit, dama gaaw a fàtte. Man su ma la waxee ni nga bañ ya ñaari yoon kay laa koy wax, topp li kay laa dul defar kenn. Jamono ji moom ku leen topp naa ñàkk la topp laan tere ñaari yoon kay moom fexe nga bañ.
Bon, léegi nañ def Masjid Rical bi ma adresse yi, da ngay bind sa adresse rek, Masjid Rical. Waaw, après nga bind Masjid Rical, Masjid Rical bi da ngay def. Après nañ ko capturer, nga xam te ni nga ko fàtte Masjid Rical boobu. Waaw, après nga bës suivant, bind bu nga def sa mot de passe. Mot de passe la ñuy def fii. Mot de passe mën nañu def sa numéro téléphone rek.
Wallahi suura, wallahi azim dara. Wallahi man ku ma gis loolu la, ku ma gis naa dama am xaalis, dama xamul nu mu demee noonu. Wallahi mooy instant nii booy daal sax dañuy jàpp ne man instant nii maanaam dama commencé am xaalis, commencé kii ak yooyu noonu, fekk na dañ si la waay wallahi.
Affaire bi ñëw na, Masjid Rical. Après ñi capturer ko pour ñu mën a lii, ñu mën a xam adresse bi ak sa mot de passe. Après nga bës suivant, automatiquement Play Store bi tijjee ko. Après nga bës
Ah Ñaari nii am na kay.
société. Vérification des informations.
Àdduna moo demee noonu.
Service Gouv.
Àdduna moom moo
Automatiquement Play Store bi tijjee ko. Kon Play Store moom tijjee ko moom lu yomb la, c'est très facile.
Am ñoo xam ne ñoo lay dàq, suñu borom moo bindee noonu àdduna bi.
Waaw, gis nga, après nga def sa adresse de email.
Yaa ngi jàmm rek kay.
Masjid
Iba Sarr la dox na ziar la dafa tey jii muy neex waaye yaa ngi jàmm. Mbaa teguñu ko fenn. Yow xam nga daa ñàkk teggin, daa ñàkk teggin de booy kilifa booy wax moom nga xam ne nga waxee moom.
Ñuy xool photo bi.
Rawatina sëñ murit ciw ko mais du nit yow du nit. Yow man xoolal yow mi yaa ma war a jàngal yoon bi. Man ma juddu Paris ñëw fii, moom mi ma lay wax li nga wax du yokk sëriñ. Loolu gàcce la. Ngeen ñu di ngeen di lijjanti rek yi xaaxataay rek.
Ñëw na compte bi tijjee ko na daanaka automatiquement. Waaw, gis nga Masjid Sikar, compte tijjeeku na, c'est très facile. C'est compte nii rek lañ koy tijjee. Waaw, nii rek la, moom leen loo xam te ni naan saa jafe na ci. Ok, jërë ngeen jëf, bientôt incha Allah ñu leen di yeneen vidéo yu gën a am solo. Waaw, après nag sa adresse email da nga koy xam. Waaw, mazidsikal@gmail.com. Sa adresse de téléphone 2 175. Waaw, après sax dañ koy modifier pour kenn bañ a xam sa adresse email. Ok, jërë ngeen jëf.